Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Donte jaaykati xar nga, mais tey borom kër bu jékki-jékki rek indi xar, indi béy, mu ne tey béy bi la bëgg a tabaski, est-ce que da ngay nangu?
Ah waaw, foofu la dooleem toll. Foofu la dooleem toll. Sama borom kër bu andi woon béy ne ma bii lay tabaskee, dama koy d'accord, waaye xam naa duma ko andil. Xar la may andil. Ah yow tamit xoolal rek nga xam béy lañ may yeewal wala xar. Ah, lañ may yeewal béy moom ah.
Ñemewuñ ko daal.
De ah, dama koo xal, yéy na ma lool. Yéy na ma lu ëpp béy. Du ma yeewal béy de, xar la may yeewal. Xar ba gën, maa ko yar ba pare jaay ko ko.
Macha Allah.
Waaw, ba gën la may yeewal nag.
Jërëjëf.
Béy, ndax damay tabaskee béy. Béy, ndax damay tabaskee béy. Waaw, tabaski moom maanaam lu dagan rek, lu dagan rek.
Soxna si, yaa ngeen direct Jant bi TV, ndax di leen bëggoon xam rek, tabaski bi ñëw na ba pare, 2 fan dem 3 fan moo des suñu diggante fii ak tabaski, ndax da ngay tabaski béy?
Bëy, ah, bëy de moom wax dëgg Yàlla mosuñu koo tabaskee de, tabaskee gu ma ko de moom wax dëgg Yàlla, waaw. Bëy.
Lu tax doo ko tabaski?
Dara, xam nga xar lañ gën a taamu ci tabaski moo tax.
Tamit jigéen ñi sëñ sama yaay, sarsi bari na. Xotti dàll yi, ndugg korité, ndugg tabaski bi ak xar tabaski yooyu yëpp.
Man daal xam nga lan laa gën a contre ci jigéen. Jigéen juy xeeb. Kenn ku ne daal lañ ko jox, nañ xam ne lii la tool dooleem tool. Lu la sa borom kër jox daal bu ko xeebal, dencal tey laa ndollal.
Mën nga koo def. Lislaam nee na lu dagan rek. Mën ngaa tabaskee béy. Na la lew rek li ngay tabaskee. Bu ko may, bu ko def lee, na la lew rek. Waaw. Ñun daal nañ gën a góorgóorlu ci kër gi rek, ànd ak suñu borom kër yi, te xam ne ñun yéen lañ am. Bu ngeen ñu ñaanalee rek, barke danañu dal. Ci man sama gis-gisu bopp, ah, man Oumy Lo de samay mbir yombal naa ko.
Waaye boo amut xarit mën ngaa tabaskee bëy, boo amut bëy it ginaar ba ci lu la neex daal. Waaw, mën nga koo tabaskee, waaye xar daal lañ ci gën a taamu. Waaw.
Mosoo tabaski béy?
Déedéet, mosuma koo tabaskee.
Tabaski. Sëriñ bu jékki-jékki rek indi la béy, lan ngay wax?
Suñ sëñ bi jékki-jékki woon indi bëy. Ah.
Est-ce que doo ko jéem a génne wala jéem a génne béy bi?
Ah, déedéet, déedéet, damay jël li mu indi rek, ma doyloo ko suñ borom, xam ni loolu la am.
Soxna si, na nga def? Est-ce que béy?
Ah, man du ma tabaskee béy moom, wax dëgg Yàlla moom. Xar rek laay tabaskee moom. Déedéet, waaye bu ko indee nag ma jël ko rek. Te xam ne nag wax dëgg Yàlla noonu la.
Xeeb daal laa bañ, man daal jigéen moom du xeeb. Ginaar sax buñ la ko indilee na nga xam ne lii la tolloo. Waaw, ñàkk la ko bëgg a jox, lii la tolloo rek andil la ko. Man daal loolu laa leen di ñaax, ku ne daal lañ la jox na nga xam ne lii la tolloo. Man daal loolu laa leen di yéene.
Ah, su fekkee moom la dooleem tolloo, dinaa ko jël. Waaw, xam na loolu la Yàlla dogal. Daawu ko tabaski, waaye bu ko indee tamit ma xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaw, incha Allah.
Ndax at mu jot daan na indi lu ëpp bëy. Dina bu ñu toogee ba ren mu indi bëy it, ma xam ni bëy rek lañ tolloo ren. Loolu mosu koo indi moom.
Yow lan moo tax ko propose, nga propose ko ne jaay tey jëndal ñu béy? Lan moo tax doo ko wax ne jaay jëndal ñu tey ren bi tabaski ren jëndal ñu béy?
Ñu tabaskee bëy. Ah, loolu moom mosuma koo wax moom.
Da nga koy wax ren?
Ah, déedéet, loolu moom du ma ko wax, waaye nag bu fekkee dooleem tollu ci ut xar, ma ni ko mu wut bëy, bu toll ci bëy it mu ut lam tolloo rek, waaw.
Béy bi ñëw na, béy bi indi nañ ko.
Waaw, xar ma ñëw na, ma nga ca kër ga, ña nga ñu yeew.
Waaye indi wuñ béy bi.
Waaw, indee guñ béy bi, waaye béy bi moom dawuñu ko indi.
Ah, dégg ngeen prix xar yi nga xamante ne moom ci boppam 90 li gën a yomb daal, wax dëggal xar ci mi xar yi muy jaay ay 90 000 minimum am na, mais à part là aussi ay 100 000, ay 150 000 jëm kaw, mu doon loo xamante ne tamit fier la jigéen bu man góor. Yéen ngi ñu bàyyi xel suñu site bi di Jant bi TV. Dégg ngeen point yi nga xamante ne ànd nañ ak ñoom ci li nga xamante ne rek ci wàccaay tabaski. Kon ñu ngi leen gërëm bu baax a baax, di leen sant ànd bi nga xamante ne ngi naan suñu site bi di Jant bi TV.